Voilà gars yi, ba tey nee na la ñu ngi si événement tabaski bi. Donc tey ñu ngi déplacé wu, def dérangement déplacement, ñëw ba Mboro, bëgg a waxtaan ak waa Mboro nan la ñuy dundee événement tabaski bi. Defe naa ne nag waa Mboro ñoo ngi koy dund, parce que boo gisee embouteillage bi fii nu mu demee nii, xam ne waa Mboro ñu ngi dund événement bi bu baax a baax a baax a baax. Nee na leen GP TV Sénégal lay xewee, télé bu mag bi nga xam ne defe naa ne bu taalee ay caméra am ñëpp dañuy daal di fay. Tey nag waa Mboro am nañ problème, ndax defe naa ne ku gis embouteillage bi fii ni muy doxee. Tey nag dañuy jàll si biir galaay, daal di laaj gars yi nan la ñuy dundee événement tabaski bi.
Salaamaaleykum waa mbokk yi, taalibe yi. Ñun dañuy daan suñu doole di marché ambulant rek ban tase, waaye xale góor yi, borom kër yi dañoo sonn te jaay lii may jaay xeetu baax baax la muy fer. Buñ jëndee seen xar, jënd seen xàttum, dañ leen a war a bégal ndax amuñu lu dul ñoom. Wasalaam.
Waaw yaay booy, bëggoon nañoo xam nag si événement tabaski bi ba xam affaire yi mu ngi dox am déet.
Waaw, mi ngi dox dox gu yam rek, waaye xam naa ne suba am nañ si yaakaar Yàlla dina jàppale ñëpp.
Waaw, bëggoon nañoo xam tamit marketing bi, parce que nit boo day jaay faa nga def marketing. Li ngay jaay benn bu nekk lu mu tudd wala li ngay jaay lan la?
Xanaa nag fas ko yéene nag Yàlla sunu borom ba di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, lu ngeen yóotu jot ko, tubaarkàlla, sunu xel dal. Lu leen di jàppale rek moo nu bàyyi fii ci suba ba naga ni nu toog suñu toogaay bi, tubaarkàlla, macha Allah nag. Waaye du sax ngir ñàkk ñoo defal dara, dañ leen di jàppale rek. Yal na Yàlla guddal seen fan. Tabaski bi yal na ko Yàlla ak yonte ba yeggale ci jàmm ak salaam, ci kattanu Yàlla ak ma yonte Yàlla mu amet. Yàlla mi am jàmm di def jàmm. Ñi nga xam ne sori nañoo, yal na leen Yàlla ak yonte ba defal jàmm, defal ko.
Bëggoon nañoo xam nag nan ngeen di préparer événement tabaski bi.
Xanaa métti rek, ñu ne ci nag ñu yokk bagage yëpp, waaye ñu ngi ciy jaayante rek. Mu metti lool, ñuy jaayante rek di jënd ak a jaay. Marché Mboro, macha Allah, neex na lool, loo fi indi mu jar, waaye lampe daal lañ am problème mu lampe, waaw.
Comme yaa booy, su ma la déggee sa biir wax daal, yéen daal, yow daal, problème mu lampe rek moom mooy problème bi, mais actuellement nii client yaa ngi ñëw bu baax.
Client yaa ngi ñëw, macha Allah, yokk nañ bagage, waaye client yaa ngi ñëw, waaye sécurité bi moo des. Waaye ragal naa ni moom maire bi moom, bu neexee Yàlla dinañ jàppale, am nañ ci yaakaar bu wér, waaw, dinañ jàppale.
Defe naa ni tamit aussi mën naa ne tabaski bi tey ak suba presque moom moo si des. Lampe yi bu ñëwul ba heure bi moom, est-ce que après dina leen jariñ?
Déet, boo déggee ma wax la loolu moom, beneen yoon moo tax ma wax ñu préparé ko déwén incha Allah, waaye du ren moom, ndax maire bi moom, macha Allah, am nañ yaakaar ci moom bu wér. Monsieur le maire, am nañ yaakaar ci moom bu wér, Yàlla na ko Yàlla àggaleel, jàppale ko ba mu jàppale ñu.
Léegi yow tey jii boo doon lancer message sa mbokk jaaykat yi, lan nga leen di wax?
Ñu gën a góorgóorlu, gën a takku rek, xam ni moom liggéey moo fi nekk te macha Allah Mboro, dooyu Mboro yi bu ñu liggéeyee dina baax, ndax gan ñi doog ñoo fa ñëw di liggéey, dooyu Mboro yi génn liggéey ci marché Mboro, ndax marché Mboro, macha Allah.
Waaw, niñ koy dundee yaa ma gën a xam. Gis nga client yi ñii nii taamu ma bëggal ma seen bopp pour ñëw ma defaral leen ba mu baax. Ñi am seen borom kër ñëw, seen borom kër kontaan. Ñi nga xamante ni am nañ seen i copain, seen i copain kontaan. Waaw, def ba mu baax daal.
Mais Bathie, bëggoon naa laal yéen parce que bari na dëkk yu ñu jaar, bari na tamit marché yu ñu jaar, donc. Mais fii mooy première place bu ñëw gis gars yi joxe ay ticket yooyu, lan moo waral?
Loolu sant Yàlla rek, xëy na liñ leen defal moo baax bañ bëgg ko rek. Waaw, taamu ñu daal, te incha Allah li ñuy taamoo dana leen ko defal bu soobee Yàlla ba mu baax. Loolu la rek.
Mais Bathie, bëggoon nañoo xam tamit comme kii bi pub bi nii gars yi nu toogee ñoom ñëpp tey jii, xam nga tey jii gars yi bari na ñoo xam ne bu ñëwee nombre bu bëree ci ñoom tey jii dañuy liggéey liggéey yaa xam te yooyu, lan nga koy dundee client yi?
Non, man moom nit ñi bare ak ñu bañ a bare laa yemale, dama koy teg ci yoon rek. Waaw, ndax booy def benn affaire ba Yàlla dogal ñu taamu la di ñëw ci yow, da nga koy teg ci temps rek di def ba mu baax. Ku yàkkamti demal, man ànduma kenn ku yàkkamti.
Ñoo ngi rek di góorgóorlu di njaay mi moom seer na wax dëgg Yàlla, waaye nag ñoo ngi jël suñu wërsëg, sant Yàlla bu baax rek.
Waaw, defe naa ne en tant que mère de famille, donc nga bàyyi sa yite yëpp, bàyyi njaboot, bàyyi kër, ñëw si marché bi toog, ana lan nga yëg ak événement bi ñu demoon?
Ah, xanaa sant Yàlla rek, ni ñu ko war a dundee mooy góorgóorlu rek, lu ñu am yóbbu suñu njaboot. Waaw, noonu dong lay demee.
Waaw, tey mën naa ni ba xam njaay mi, ba xam client yi ñu ngi ñëw bu baax wala?
Waaw, ñu ngi ñëw moom, ñu ngi dugg. Ñu ngi dugg moom, liñ tollool daal ñu ngi ci moom.
Mais tey jii boo doon lancé tey jii sa mbokku jigéen ñi, lan nga leen di wax si événement bi? Parce que nee nañ événement bu ñëwee jigéen ñi seen i bëgg-bëgg day bari, te jamono ji toll na foo xam ni dafa xaw a doy waar.
Ah, xanaa nag li jamono ji tollool rek ñu nekk ci, loolu daal laa ci xam. Li jamono ji tollool daal, waaye nañ ci yem rek, góorgóorlu rek te muñ te xam ne lii ay diggante la, day jàll.
Waaw, ndax Yàlla toogaay bi metti na, xat na. Ñoo ngi koy ñaan daal may ñu fu ñu toog normal.
Mën a waxtaan ak suñu client nag, client dañuy ñëw, doo leen mën a jaay, dañ lay dàq. Sareet yi day ñëw, puus-puus yi day ñëw, oto yi mag yi day ñëw. Waaw, loolu daal la ñuy wax maire moom, moo ngi ñaan daal mu dimbali ñu bu baax fu nu mën a toog, fu nu toog te Yàlla rek tax. Amuñu fenn fu ñu toog de moom. Gis nga nii toogaay bi ni mu xate, ni mu méttee nii, xat na, métti.
Waaw, sant Yàlla rek, dañuy naxanteeg ñoom rek, parce que ñëpp xam nañ ni jigéen fu mu daje rek dina am ay ñol-ñol, mais dañuy naxanteeg ñoom rek, parce que client moom client rek la, da ngay naxanteeg moom ba lekk xaalisam rek. Waaw, noonu rek la ñuy dundee ak ñoom.
Tey jii ñoom boo leen doon wax sa moroomu jigéen yi donc yu ñëw fii nii di bàyyi seen yitte yëpp ñëw, lan nga leen di wax?
Waaw, dañoo bëgg a rafet rek, dama leen di conseiller ñu gën a ñëw rek, gën a kii rek ci yu baax yi, gën a da lépp, parce que bu ñëwee fii daal moom mooy loolu, seen jëkkër yi nañ kontaan, incha Allahu rabbi.
Ok, mu ngi noonu. Mais yow, est-ce que pare nga pour defal leen loo xam ne tey jii fu ñu ko yóbbu, bu ñu ko wonee dinañ xam ne kat lii benn loxo la?
Incha Allahu rabbi, ndax ñun li ñu doon liggéeyee bu dul événement moom la ñuy liggéeyee, parce que nit ñi tey duñ leen gis ba yàkkamti ba defal leen lu bon wala lu leen neexul. Luñ leen gis, luñ yàkkamti yàkkamti, liggéey bi dañ koy teg ci yoon, lu mu sonn sonn, liggéey bi dañ koy teg ci yoon bu soobee Yàlla.
Seydina Turki, maa ngi la nuyu.
Waaw, sang bi, maa ngi lay fay. Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax? Waaw, gis nga Seydina daal ñëw na Tivaouane, indil leen ay bagages yoo xamante ni ñi nga xam ni waa Tivaouane dañ daan dem ba Thiès, di dem ba Colobane di jënd ay bagages yi Turquie. Tey nag Seydina ñëw na fii ci Tivaouane, indil leen ko ci marché séeréer bi fii nga xamante ni mu ngi nekk ci jàkkaarloo ak arrêt Jakarta séeréer yi, ci boutique Pierre bi nga xam ne moom mooy jaay fourniture scolaire yi. Seydina indi na leen ay bagages Turquie, indi na leen ay Jow 4, ay Jow 1, indi na leen ay Balenciaga, indi na leen ay big size, indi na leen ay jean Turquie. Seydina indi na leen ay Lacoste Turquie. Seydina indi na leen ay bagages yu bari yoo xamante ni ay ensemble góor ak jigéen yëpp, Seydina indi na leen ko. Numéro téléphone bi nag 70 669 14 79. Ah, kon waa Tivaouane ñu daw ñëw ci boutique Seydina Turquie, yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen sañse.